Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyu bi suñu maam, xalif général, maam Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di nuyu sama papa Serigne Madika Seck, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di nuyu mbokki Thiénaba yépp, ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi Thiénaba TV xel. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di nuyu Papa Ndiame, di ko ziar, macha Allah. Di nuyu directeur Alpha Sarr. Waaw, yaakaar naa li ma jàng lépp génnul biir Thiénaba. Maa ngi commencé école sëñ Gora Seck. Ma fa jógee ci sama tantax Seyda Fatima, yaakaar naa foofu laa jànge ak sama papa Baye Jibi Seck, mooy moo doon jàngal majalis. Ma fi jógee ci laa génn dem si daara yi di jàngale. Waaw Papa Ndiame, comme ni nga ko waxee rek, concours alxuraan bi nga xamante ni ñu ngi koy organiser chaque année, ren mooy troisième édition. Ñu ngi ko commencé woon nag comme ça ci daara yi nga xamante ni nii moo nekk biir Thiénaba, ndax baykat ci sa weru tànk. Fi lañ ko commencé. Dañuy jël programme bi dugal ko ci mbootaay bi nga xamante ni moo lëkkale daara yi nekk biir Thiénaba ak li ko wër. Fa la ñuy dugal programme bi. Sëriñ daara yi nga xamante ni nekk nañ ca, bokk bëgg seeni ndongo bokk ci musaabaqa bi, ñoom dañuy bindu. Bu ñu bindoo nag ba toll ci 10 personnes, ci la ñuy jël. Bu ñu jëlee ndongo yooyu, dañuy commencer ak ñoom def premier tour. Bu ñu defee premier tour, cinq personnes yi nga xamante ni ñoo jiitu, ñoom la ñuy yóbbu final incha Allah. Final bi ñu ngi koy préparer sur lendemain Korité, mooy bu ñu Korité ba ca ginnaaw suba sax lañ koy def incha Allah. Niñ koy faral di defee rek, bu ñu xëyee dinañ ci nekk, ànd ceeg mbokk yi nga xamante ni invité na leen ci, ñi nga xamante ni nii génn na biir Thiénaba ak li ne ci biir Thiénaba yépp. Am na ñoo xamante ni dañuy yendu si, ñu ànd ak ñoom yendoo ak ñoom. Bu ñu yendoo ba añ ba pare, à partir de 16 heures ci la ñuy commencé dugg ci programme bi incha Allah. Programme bi ni mu tëddee mooy suñu ñëwee, macha Allah, dañuy def directement rek ki nga xam ne moo yor microcentral bi, ci la ñuy présenté xale yi nga xam ne ñoo bokkoon ci musaabaxa bi. Xale yi ñooy njëkk a def seen programme. Bu ñu defee seen programme ba pare, dinañ fa am ay gan ñu fay ñëw. Am nañ tamit ay parrain ak marraine ak ñi nga xamante ne ni def nañ leen invité d'honneur. Am na tamit ay rendre hommage ñi nga xamante ni ñu ngi fa ak kilifa yi fa nekk, ñoom dinañ jël parole. Bu loolu jàllee, invité nañ fa tamit ay jàngkat alquran, ñoom it dinañ dugal seen programme. Bu yooyu jàllee, li ci topp mooy ñu jox xale yi prix yi nga xamante ni préparé nañ leen ko. Waaw, loolu am na, parce que yaakaar naa journée bu toll nii, man damay nekk ci bopp bi rek, mais am na ñoo xamante ni nii ñooñu ciy jàppale ci fànn yépp. Am na ñoo xamante ni nii dañu siy jàppale ci seen wàllu doole, moo xam organisation yi. Am na ñoo xam tamit dañuy jàpp seen wàllu xel, am ñoo xam dañuy jàpp ci seeni alal. Macha Allah, am na ñoo xamante ni nii nekk nañ groupe WhatsApp boo xam ni waajal concours bi lañ ko tudde. Chaque année ñoom dañ ciy ànd pour préparer concours bi. Am na tamit ñi nga xamante ni nii cëralal nañ leen ci bés bi. Am na ay parrain, am na tamit ay marraine, am na tamit ñi nga xamante ni nii dañ leen ci rendre hommage. Instant yi ñuy waxee yow nii, génnee guñ ko biir Thiénaba ak li ko wër. Moment yi mu ngi biir Thiénaba ak li ko wër, mais suñu xel nag mi ngi ci génne ko Thiénaba, dem ba nekk international, parce que bëgg nañ ñëpp gis ci seen bopp. Li nga xamante ni nag moom la ñu yëg ba tax ñu organiser concours bi, du dara lu dul cofeel gu ñu am ci alxuraan ak soññ guñ bëgg a soññ xale yi nga xamante ni ñu ngi ci daara di jàng. Parce que yaakaar naa xale boo koy defloo dara, bëgg mu def ko, di nga am foo ko mën a naxtaanee ba jaar ci moom, ba loolu ngay sàkku ci moom mu def ko. Te gis nañ ni concours bi mi ngi leen di soññ bu baax a baax, ndax bi ñuy door a door dañoo commencé woon di ko tàmbalee aqaaf ba naas, mooy 10 xisib yu njëkk yi. Moom lañ commencé woon doon xool xale yi nga xam ne ñu ngi jàng ba xam li ñu paase ñu ngi koy mokkal wala. Foofu lañ commencé woon, mais macha Allah ñu ngi ci doon am résultat bu baax. Bi ñu paree nag deuxième édition bi, ci lañ dugg ci ñi nga xamante ni nii mokkal nañ, Ñooñu la ñuy jël ñu bokk ci concours bi pour ñi nga xam ne ñi ngi seen ginnaaw te mokkalaguñu, ñu mën a góorgóorlu ba mokkal, ëllëg ñu mën a bokk ci concours bi. Waaw, parrain bi nag maa ngi ko def sama xarit, sama soppe Mouhamed Madiou Cissé, moom laa def parrain bi, moo nekk parrain bi ren. Marraine bi moo nekk sama bàjjan Soxna Nooy Seck. Ku ne xam na maanaam alxuraan boo ko organisé, yaakaar naa da nga koy jox waa kër alxuraan. Mouhamed Madiou Cissé, ku ne xam na taxawaayam ci dëkk bi ci wàllu diine, moo tax ak kóllëre goo xamante ni am nañ ko suñu diggante ak moom, moo tax bi ñu organisé ren ji suñu xel dem si moom, jox ko parrain bi. Suñu bàjjan tamit gis nañ taxawaayam ci alxuraan, moo tax ñu jox ko marraine bi ren, macha Allah. Am nañ ci tamit ñi nga xamante ni dañ leen ci rendre hommage, ku ci mel ni Baye Gora Meng, moom it gisoon nañ taxawaayam ci dëkk bi, ñu jox ko ci cër, ak suñu bàjjan Soxna Maguette Seck, ak suñu maam Maam Marème Seck, ak Soxna Aïcha Mbuub, mu nekkoon sama xarit, man ak moom ñu yaroondoo woon, bokkoon benn jour boo xam ne ci lañ juddu, mu génn àddina, moom it ma def ko ci rendre hommage. Concours bi ñu ngi ciy ànd ak tel Thiénaba TV. Yaakaar naa bi ñu commencé première édition bi ba nekk ci troisième édition, ci premier tour yi, ci annonce yi ak finale yi yëpp, ñu ngi ciy gunge bu baax a baax, macha Allah. Kon Thiénaba TV lañ ciy àndal. Waaw, macha Allah, li nga xamante ni moom laa si dolli rek mooy di invité ñëpp, di leen wax ne bisu alxuraan du sama bés, du bésu kenn, bésu ñëpp la. Maa ngi ciy invité ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ci biir Thiénaba ak li ko wër. Invité naa leen ci journée boobu nga xam ni moo nekk musaabaqa bi, te ñi ci war a teral xale yi nga xamante ni nii ay jànkat alxuraan lañ. Di ci woo ñëpp nag, képp koo xamante ni nii tamit mën nga see jàpp ci wàllu loo xamante ni nii lu ñuy mën a neexale xale yi la, ñu ngi leen ci ñu ngi la ci tàllal loxo bu baax, parce que dañoo bëgg a teral xale yi bu bis baax, incha Allah. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di remercier, di nuyuwaale ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ci liggéey bi, muy groupe WhatsApp bi, ku ci mel ni Oustaz Alioune Cissé, Cheikh Maodo Abdou Karim, Serigne Modou Mbourou Cissé, ak Soxna Mati Seck, Soxna Ndeye Fatou Seck, Tafsir Madike borom Wasila, Soxna Boussa Faye, ak ñi nga xamante ne ni ñi ngi ci biir groupe bi, Serigne Babacar Seck Al Wilaya, Serigne Makhtar ak Serigne El Hadj Talla Seck. Ñoom ñépp tamit maa ngi leen di gën a soññaat ñu gën a taxawwaat bu baax a baax. Macha Allah, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Seen mbokk la woon Seyda Mame Yacine Seck, di leen dig jox dig daje ci journée ba, incha Allah, mu nekk sur lendemain Korité. Bu ñu Korité ba ca ginnaaw suba sa, incha Allah, maa ngi ciy woo ñëpp. Di remercier bu baax Thiénaba TV ñi nga xamante ni ñoo ma mën a tax ma mën a def annonce bi nii. Maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, ñoom tamit di leen gën a woowaat ci bis ba, donte nag seen bés la. Maa ngi woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.